Billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Amma baadu, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Di nuyu mbokk jullit yëpp, di leen ñaanal Yàlla subhanahu wa taala, Yàlla nangul ñu suñu jaamu Yàlla. Su ko defee rek ñu bëgg a ñëw indiwaat rek suñuy témoignage si ka nga xamante ne mooy al oustaz Ahmed Ba, nga xamante ne borom xam-xam bu mag la. Waaw, ku màndu, ku bëgg kan xamante ne mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, bëgg tamit Cheikh Ahmed Tidiane, bëgg nga xamante ne mooy Baye Niass. Waaye moom wax dëgg Yàlla ñëpp la yemale, moom oustaz Cheikh Ba, oustaz Ahmed Ba. Waaw, su ko defee rek xam-xamam yaatu na, ñëpp seete nañ ko la nga xamante ne mooy xam-xam. Waaw, man leen wax ne xam-xam moo ngi jooy, parce que lu tax? Parce que ku bëgg xam-xam génn na àdduna. Waaw, bi yulli xam-xamam la xamante ne kii tant que waxoo ko noppil du noppi, parce que lu waral dënn bu yaatu la yor, macha Allah. Kon su ko defee rek, comme li imam Shafii yi waxoon rek, mu ne qad maata qawmun wa ma maatat makarimuhum, mu ne wa asat qawmun wa hum fi nnaasi amwaat. Imam Shafii dafa waxoon ne, mu ne di nga gis ñoo xamante ne dañuy faatu, mu ne qad maata, dana faatu, qawmun, ab nit dina faatu, waaye nag wa ma maata makarimuhum, waaye nag teddaangam du faatu de, parce que lu baax la ma daan def, jàngale yi mu daan, leçon yi mu daan joxe, yar bi mu yoroon di yar ay taalibeem, moom imam, moom oustaz Ahmed Ba, di jàngale wàllu xam-xam, xam-xam boo indi, téere boo indi mu jàngal la ko. Comme moom faatu na, waaye teddaangam du faatu, yu baax yi ma daan def, yooyu yëpp. Mu ne rek, waaye nag wa asa qawmun wa hum fi naasi amwaat, waaye da ngay gis koo xamante ne moo ngi dund si nit, waaye ku faatu la si nit, parce que xam-xam amul si dara, lépp liy waral jaamu Yàlla du si def, nekk di def naka sudul noonu, di mandi, di jaay boppam, di dugg si lu yoonam nekkul, waaye nekk si lu ne, waaye wàllu xam-xam dara, boppam amul benn alif amu si, parce que lu yittewul dara si xam-xam. Kooku de jaamu Yàlla sax, pour mu jaamu Yàlla sax problème la. Kooku man leen wax ne moo ngi dund, waaye ku faatu la. Waaye ki nga xamante ne faatu na te daa ngem des si kaw suuf ba ilaa yawmi diin, kenn du ko fàtte, parce que lu tax soo gisoo gis ay njabootam, kooku def ma nii moo ngi dund. Kon su ko defee rek di koy ñaanal Yàlla subhanahu wa taala, Yàlla gën a yees yërmande si moom. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.